Gaay nan sant Seex Saaliw, moom mi tax tey nu am xéewalo.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Maa ngi nuyu bu baax ak ziyaara mboolem koo xam ne ni yaa ngi bàyyi xel Kébé Khelcom Xéwal ci biir réew ak bitim réew. Mbokk yi, émission bi ñuy def tey ñu ngi koy defee fii ci siège bi nga xam ne ni mooy siège Khelcom tey. Ñu ngi leen nuyu baax, ñoo ngi di leen ziyaara, di ñaan sama kàddu fekk na si jàmm. Mbokk yi, ki nekk si waxukaay yi mooy seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane Sorong bu Serigne Saliou. Waaye itam di ñaanal baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, xalifa général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye noonu la ñaanal baax Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mbokk yi, di jaajëfal baax ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel waxtu wu ne saa su ne ci liggéey bi. Incha Allah rabbi, tey bëgg nañu ànd yéen ci ñetti ponk. Bi si jiitu mooy lu jëm ci wàllum dindi liggéey. Lan mooy dindi liggéey? Liggéey lan moo koy def ci nit? Ak coxor la wala bët bu aayar? Maanaam li ma bëgg sa wax sax mooy maanaam def-def laa bëgg wax. Def-def lan moo koy def ci nit? Bët bu aay la wala rab la wala nit la wala. Xam naa yooyu beneen yoon dana ko waxtaan, waaye incha Allah dañ leen ko junj rek pour mu leer ci yéen. Kon li dindi liggéey mu leen jox nag ngay def, da ngay dellu ci alxuraanu karim nga bind. Waaye bala ngaa def loolu itam, ñu fàttali itam bu ñu waxtaanee loolu, danañ waxtaan luy baax ci loo xam ne biir bu métti la mooy itam. Incha Allah rabbi, biir bu métti lu ci baax lool la koy faj. Waaye itam biir bu métti bëri na ay biir yu métti te duñ bokk, waaye dañ leen jox ab tegtal incha Allah rabbi ci yooyu. Waaye itam dañ leen jox loo xam ne nii lu baax la ci bànneexu sëy. Kon xam naa dañuy mujjee li ñu wax léegi muy lan lu jëm ci wàllum dindi liggéey. Kon ay njëkkee lu baax lool ci biir bu métti, waaye itam teg ca bànneexu sëy incha Allah. Di fàttali nag biir bu métti li koy sabab bëri na. Am na ñoo xam ne ñu am biiru taña, am na ñoo xam ne ni hémorroïde lañ yor, maanaam bi ne ci biir ñu koy wax ballonnement. Am na ñoo xam ne dañuy lekk ak lekk, lekk ga ñuy lekk nag mbokk yi, léeg-léeg nit lekk ak lekk fekk ka ko jox lekk ga tookewu ko, waaye keneen moo ci def ak tooke. Léeg-léeg itam ak tooke tabbi ci lu mel ni unk saw ci wala yeneen, nit lekk feebar doxee ci faatu, wala nga dem ci ab sëriñ mu seetal la ñam yi ngay lekk mu amoon tooke, te fekk sax ka la ko jox Yàlla xam na ne jublu ci loolu. Yooyu incha Allah rabbi danañ ko waxtaanee ci émission Sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu Yàlla bokk ci Kébé Khelcom Xéwal incha Allah rabbi. Mbokk yi, li ñuy waxtaanee mooy luy baax lool ci biir bu métti. Biir bu métti, li ma la ko waxee, soo la dalee wala mu dal sa mbokk wala sa am di jàmm wala sa jegeñaale, nag nga def delloo ci alxuraanu karim, nga bind sa ñaari saar yi ma lay waaj wax, mu nekk ci xamma yatasaaluuna xanina bi xasim ci jeexantal ba, muy wa samaa'i zaatil buruuj wal yawmil maw'uud wa shaahidin wa mashhuud qutila ashaabul uxduud ba saar ba jeex. Nga teg ca wa samaa'i wa taarixi wa maa adraaka ma taarixu najmu saaqibu in kullu nafsin. Bu ko defee ba mu jeex incha Allah bi nga wut li nga xam ne ni mooy xasum ndarkasa. Soo tee xasum ndarkasa moom itam nga baxal ko ba mu bax, nga boole ko ak saafara si nga koy naan trois fois par jour, suba ba ca ngoon, gannaaw boo lekkee ba noppi incha Allah bi. Loolu baax na ci biir bi métti. Ñu dellu ci koo xam ne ni du am bànneexu sëy, li koy sabab bëri na. Tey dama jël ñetti ponk yi rek, dama xaw a yàkkamti, dama war a am lu ma defee, moo tax dama koy junj nii. Beneen yoon ma jël ci sama temps incha Allah rabbi faram fàcce bu baax a baax. Bu jëree sax ñu jël benn feebar bi waxtaan ci, boo léegi jàll ci beneen, waaye tey yii laa leen baaxee incha Allah. Ku amul bànneexu sëy na wut li ñuy wax persil. Persil bi ñu jaay ci marché bi mu ngay wut, nga tàngal ndox ba mu tàng, nga jël persil bi nga xooj ko ci, maanaam nga def ko ci, bàyyi ko ba nga xam ne nii war naa def li ñuy wax yàb bi, nga naan ko. Boo koy naan nag bul bàyyi boo war a tëdd door ko naan, waaye na nga ko naan lu jiitu ngay tëdd, maanaam bala nga tëdd gannaaw tàkkusaan incha Allah bi jëm guddi baax na jëm timis. Bu fekkee ne danga ciy faju spécial moom, su neex mën ko naan ñetti waxtu suba bëccëg ngoon. Bu fekkee xale la bu ñu ko naan, xale moom xam na daanaka boo dégg ñu naan ku doon yëg bànneexu sëy mag maa tax ñuy wax, wala xale ba toll mag ma toll ci digg dooleem, wala xale ba toll ci digg dooleem. Waaye nag bu naan xale dëgg-dëgg moom mooy ki nga xam ne misérwul, tollagul ci am soxna bay néew doole. Kon ki nga xam ne du yëg bànneexu sëy na def lii incha Allah bi ñu wax ko. Su fekkee ne loo xam ne nii luy dindi liggéey la, dañ lay digal dégtal ba léegi nga dellu ci alxuraanu karim. Su ko defee nga bind yuriiduuna an yutfi'u nuura laahi, nga bind ko ba ci ilal musrikoona ga incha Allah. Boo ko bindee ba ci musrikoona ga benn yoon wala juróom-ñaari yoon wala 70. Bu la neex sax nga benn ko bind lim kun mooy 70, incha Allah rabbi nga jëfandikoo ko. Moom itam mu ngi ci, dama jàppatul sooratu Tawba la nekk wala sooratu Lan'aam, waaye yaakaar naa man ko fekk ci sooratu Lan'aam. Demal ci sooratu Lan'aam nga xool ko fa ba xam, incha Allah rabbi, ci laaye 32 jàpp 33 nga xool ko fa, incha Allah rabbi, nga bind ko 70 fois. Boo ko mënut bind 70 itam, nga bind ko 7 fois, incha Allah rabbi. Moom itam baax na ci liggéey lool. Liy dindi liggéey bëri na sax, mais tey dañ ci indi bii. Ñoo leen sant baax, di leen gërëm ci bàyyi xel bi waxtu ni saa su ne. Li ñu waroon a jiital nag avant ñu tàmbali émission bi mooy la 26. Ku wax la 26, sa xel fan lay dem ak ci lan lay dem? Xel comme ci lay dem. Sëñ Cheikh joxe na ko, sëñ Cheikh joxe na ko. Ñan la ko jox? Dong yi. Sëñ Cheikh joxe na ko, ñan la ko jox? Dong yi. Yan dong? Dong tër bi nga xam ne nii ñoo jaaroon ci ak keppaaru Sëriñ Saliou Mbacke. Waaye dong yooyu nga yaatal liggéey bi di woo képp koo xam ne nii rek yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallaah ci liggéey boobu. Ndax lan? Sëriñ Saliou Mbacke kan moo waxoon ne du mu fekk lu Yàlla yaatal ma koy xatal, du mu fekk lu Yàlla yaatal ma koy xatal. Looloo waral nag dong yi di woote di yaatal loola. Kon Sëriñ Saliou Mbacke moo daa wax ne liggéey bi incha Allah yéen ñu ko liggéey ba mu tollu fii mën ngeen ko àggale. Waaw, lu wér la. Ki ruuj ji bay raado la, kon bay raado bay def la ci war lépp, buddi ñax ma lépp, toppatoo ba gàncax gi ñor, maanaam gerte gi ñor, nga déq ko, dajale ko, naaf ko, man nga ko bàcc de, roñ gerte roñ gooñ. Waaye nag bëgg ñëpp barkeelu rek moo tax. Kon xel ko mu ngi noonu, la 26 la incha Allah rabbi, boo ko kenn fàtte, nañ ko waajal. Seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane Sourang. Waaw, xanaa di fàttali lu jëm ci ñi bëgg faju, incha Allah rabbi, buñ jokko ñu ci 77 861 53 25, 77 861 53 25. Bu fekkee da nga ñëw itam fekk ñu jàpp, woo suñu secrétaire ci 75 440 93 70, 75 440 93 70. Moom ngay gis noonu ci bas écran bi, sama technicien teg. Waaw, voilà, merci beaucoup. Kon ñoo leen sant baax, dina gërëm. Lépp lu waaye soxla ci ay garab, incha Allah, wala li ëpp ci li muy soxla ma nga foofu: estomac, asthme, ndox siti, hémorroïde, ku néew kattan. Waaye itam ay saabu yu baax ña ngi ci, huile baobab ma ngi ci. Yéen ñi am kanam yi nga xam ne dafa am care, maanaam kanam yi am doy waar, yéen a ma gën a xam, ñi am ay picc, jokkool daal. Am na ci loo xam ne nii wax ko fi yombut, waaye incha Allah bu ko ci bëgg ak génne ko rek, 75 la 440 93 70. Jërë ngeen jëf, cant ngërëm ñeel na leen bu beneen yoon ci beneen émission. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Boutique yu Xelcom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër, mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelcom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax. Yëmul ci garab dong, da yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25.
Nan sant nan sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan.